Auzu billah, bismillah, wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Info Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen di ziar, te tamit di leen safoo ci ñëw gi ngeen ñëw fekk suñu fii suñu bërëb bi nekk di liggéeyal sëñ bi ci Alxuraan. Waaw, Alxuraan nag moom daanaka li sabab suñu di ci yëngu mooy daanaka ni nekkee xale ba am 7 at lépp maanaam Alxuraan rek lan xam. Daanaka maanaam biñ matee jàng Alxuraan lan dem jàng ji Alxuraan, daanaka di ci yëngu ba mokkal Alxuraan, bind kaamil, toogaat fa bërëb ban doon jàngalee ab diir di fa jàngale tamit, maanaam di fa gëstuwaale xam-xam ci wàllum jàng, wàllum xam-xam, te tamit di fa gëstuwaale ci wàll gi ñuy liggéeyee lépp. Moo tax daal maanaam ginnaaw bi ñu jàngee ba noppi it génnaat nañ tërbiyewu mbirum xam-xam. Mbirum xam-xam nag ñu tërbiye ci xam-xam xilmul asraar. Loolu nag moo ñu ci dugal, moo tax ñu di ko bëgg cee dimbali doomi aadama yi.
Asraar boobu lañ nar a waxtaane tey. Mën nga ñoo tënk lan mooy asraar pour ñi nga xam ne xamuñu?
Waaw, asraar maanaam daanaka mooy mbirul ay secret la rek lu nëbb. Waaye nag maanaam nit ki kuy yëngatu dëgg-dëgg, daanaka li tax ñu koy kii mën naa nuroo nag comme nit ki nga xam ne li naan médecine di faj, loolu it nuroo naag moom. Ndax tamit asraar génnul ci lu dul nit ki nga xam ne dafa ñëw di maanaam am ay jafe-jafe wala mu si tolluwaayu àddunaam lu mu mën di doon rek, mu ñëw maanaam diis la ko, nga ñëw man ko koo saafaraal ca kam lang ca xam.
Tey asraar boobu, kan moo ko war a def?
Waaw, asraar dëgg-dëgg nag nit ki ko war a def mooy maam ki nga xam ne da koo xam, moom moo ko war di def. Te it ki koy def war na cee ànd ak ragal Yàlla, ndax mbir mu nit di def te ànd ceeg la ragal Yàlla, maanaam xëy na mën na cee am yu yeneen yu mu koy jural ëllëg. Te ñu nit maanaam nekkul ne dañoo jékki-jékki rek tëb tëb di ci dugg, ndax dañoo jékki-jékki maanaam jàng Alxuraan, te it wàll gi ñuy yëngoo ci Alxuraan rek lañuy yëngu. Te it nit ki bu ñëwoon maanaam liñ koy ñaanaleeg ak lu mu mën di doon génnoot Alxuraan, waaw.
Tey ki nga xam ne dañ kaa njabar, maanaam ñi liggéey ko yàq ko leneen lu dul Alxuraan, ndax jàpp nga ne ci Alxuraan war na si fas mën na la dimbali?
Waaw, ki nga xam ne maanaam dañ koo liggéey, kooku bu ñëwee maanaam ñu njabar ko ak liggéey bu mu mën di doon, buñ ko ko defee maanaam balaa moo ñëw di def dara dañ koy seet. Ndax tamit nit du su ko ñaanal te seetoo ko, ndax nit bala nga koo ñaanal da nga koy ñëw seet. Ndax nit tey fi ndoon yi maanaam bu fekkente ne dafa ñëw ci yow am aajo ju nekk ci ñoom, ci moom, moo xam tawat la, moo xam lu mu mën di doon, bala nga cee dugg da nga ko war a xool. Comme ni nga xamee ni nit ki day dem ci médecine yi ñu tegi appareil teg ko ci yaramam, mën a xam jàngoro ji fan la nekk ci bërëbam, ci biir yaramam. Noonu tamit nit ki nga xam ne day yëngu ci lasaraar noonu la, wala moo ñëw day am xëy na yoon yi ni maanaam seet yi ni bokkul, waaye kee moom mbirum baatin am na si sax loo xam ne di nga ko mën nga koo gisal nit ki nga xam ne dem na ci médecine mu seet ko, maanaam dem ci hôpital ñu seet ko seeni machine, seeni appareil ba sonn te duñ ko gis. Maanaam ñu ñëw ci yow, maanaam diis la, maanaam ne la nit kat maanaam dañoo dem hôpital ñu seet jàngoro ji wala lu man du maanaam gisuñ ko. Léegi ñu woo la téléphone, yow it nga gis jàngoro ji nekk ci moom. Waaw.
Donte lu mu sori sori sori, boo jokkoo moom di nga ko mën a wax li nekk ci moom.
Waaw, ñun moom daanaka li ñuy seetee moom fu waay mënti nekk ci àdduna, moo xam ci réew mi ak bitim réew, fu mu mën di doon rek, sa numéro lan soxla, maanaam sa këyit lan soxla, sa tur ak sa turu waajur wu jigéen. Léegi bu soo ñu ko joxee ak loo mën di nekk rek moom, boo ñu ko joxee ñaar yooyu ci la ñuy tegtalu ba mën a xam yow jàngoro ji la dal. Bu fekkente ne maanaam nit ki dafa amee jàngoro, jàngoro ji ko dal mën nañ koo xam. Bu fekkee ne dafa am aajo, moo xam muy dugg ci mbirum loo xam ne ci lu jëm ci mbirum àdduna, wàllum liggéeyam wala lu mu mën di doon, Bëgg ci yëngu. Boobaa it buñ ko xoolee dañ koy listixaar. Buñ ko listixaaree dinañ xam ba xam moom lii lu gën la ci moom wala gënut ci moom. Te yooyu it maanaam dina am nit koo xam ne tamit ci wàllum listixaar, dina am koo xam ne tamit tey bu waroon a ànd ak nit comme daal ki nga xam ne moom la war a denc muy soxnaam, tey bu ñëwee moom it dañ koy xool ci beneen anam goo xam ne ci lañ koy xoolee. Léegi buñ ko xoolee dinañ xam ba xam ñoom ñaar ñii seeni biddiw lu ànd la wala àndut. Ndax nit ki maanaam mën ngaa gis genn jigéen di ko bëgg, gënut ci yow. Moom it mu dem mën naa gën ci 10 nit wala lu maanaam ci gàttal mën naa gën ci 100 nit ñëw bañ a baax ci yow. Waaye it mën naa bon ci 100 it ñëw baax ci yow. Loolu ay chiffres yu ñu koy xool rek ñu tolloo. Nit ki nag ku ne war nga see dugg ci mbir, war nga koo xool, ndax it amaana conséquences yu bari yi si nekk man.
Ba ci oto bi boo war a jënd wala kër goo war a jënd.
Waaw, bërëb bu ma bërëb ak oto, ndax oto ak daama rek, yooyu yëpp nit ki dañ ko war a xool bala ñu see dugg. Waaw, ndax tamit nit mën na yootu loo xamante ni jàpp ne lu gën la ci moom te fekk ne gënut ci moom.
Sëñ Mor Fawzeyni, ku ne xam ne ne jamono léegi dafa xaw doy waar. Daanaka boo nekkee ci mbir lu mu néew néew rek nit ñi dañ koy teg bët. Te xëy na ñu ci baree bari dañuy jóg ngir yàqal liggéey yi ci demee noonu. Ndax wàllum protection dañ ciy toog?
Waaw, xam nga waxoon nañ ci wàllum comme ki nga xam ne dañ koo liggéey, ndax ñaare nit ñi moom soxlawul nit ku nekkul ci dara wala koo xamante ni suñu borom mayu la dara, nit ñi soxlawul ko. Ndax boo xoolee sax ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ci daanaka ñiy yàqkat yi ci ñun lañ gën a ay, waaye nag maanaam suñu borom dañ xëy na ki nga xam ne day dégg aajo jàmbur di ko faj, xëy na ay aajo boppam ak i gàllankooru boppam moom tëwu ko. Waaye nag nit ki nga xam ne maanaam dafa nekk ci bërëb, maanaam mu nekk ci nga xam ne daa am ay liñ naan ay noon mu amee ko, tam leer na ko ñii ñu koy yàqal lañ teg nañ ko bët. Boobaa dañuy jox seeni tur ak turi noon yooyu, ñu am luñ ko ci defal ba noppi, moom it maanaam aar ko ci wàllum yaramam ma nga xam ne duñ man def def yu bari duñ ko ci mën a def. Waaye nag maanaam beneen contraire bi duñ ko def, ndax comme ñu nga ñëw ni ñu nit nangam ak nangam rek defal nit lu bon, duñ ko ko def. Waaw, ñun daal li nga xam ne dañ koy def mooy nit ki nga xam ne dañ koo def lu bon moom la ñuy tekki ji moom. Waaye duñ fekk nit ku ñu def maanaam duñ sos def lu bon daal di ko jëmale ci nit.
Waaye wàllum xëccoo moom di ngeen ci yëngu bu baax, maanaam ay concours ak yu demee noonu.
Waaw, wàllum concours dañ ciy kii, même ñi nga xam ne dañuy def examen, ñi nga xam ne dañuy concours ci xeeti société yi, ak waa ñi nga xam ne dañoo jàng ba noppi di def ay concours yoo xam ne ni dañ cee bëgg a génn, yu demee noonu. Yooyu yëpp am na sax ñu ngi ciy jëflanteel ci Sénégal ak bitim réew ak fu ne. Waaw, dañ ciy jëflanteel moom dañ ci ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, kuñ ci jëflanteel rek bu soobee Yàlla moom lépp dina jàpp ne incha Allah.
Sëñ Mor, des fois nga gis koo xam ne vraiment day diplômé, lépp lu ñuy laaj ci côté compétence et tout, Yàlla day dogal mu dajale ko, waaye am xëy dafay tëdd ci daanaka stage bu dëgër sax pour mu am problème lay doon. Kooku ñu bëri jàpp ne xëy na bu si ñaan intervenir ak dogalu Yàlla bi du sotti. Ndax boobaa ay pexe am na ci wàllu ñaan bi mu gaaw a am liggéey?
Waaw, liggéey nag doomi aadama moom daanaka bu toogee xool ne maanaam nit ñaa ngi xëy ak gont wala yu demee na ay moroomam di dem ci yenn bërëb yi ñu leen digg tax amaana moom moomu kat xëy na jaar na fi nit ñi di jaar ba mën a liggéey, mooy maanaam jàng na, amee na xam-xam, war naa am xam-xam boo xam ne war naa mën a jiite ay société wala mu war a mën a jiite ay bërëb yoo xamante ni maanaam wàllu xam-xam may na ko, donte sax beneen mi liggéey yi nga xam ne maanaam donte xam-xam dëgg ko te kàttan na koy defee. Maanaam kooku nit ki bu ñëwee dañuy xool jëmmi yaramam, ndax tamit nit maanaam bëriwaa na luy gàllankoor doomi aadama yoo xam ne ci wàllu yaramam lay nekk, maanaam wàllu yaramam day tëju. Mën naa doon liggéey ci moom, mën naa doon tamit wàllum cat, ndax cat boo xoolee ak i làmmiñ ak i bët ñoo gën a sax bon ay liggéey yi ñuy wax, ndax cat ak làmmiñ moom daanaka ñaari nit moom boo muccee ci loolu, mucc si nag dafa jafe lool, waaye jamono bu ne maanaam da ngaa war di saytu sa yaram daal, di ko seet comme ni nga xamee nit ki, comme suñ jamono ji ni nga xamee ni nit ki daanaka comme maanaam jumtukaay yi ni ñu demee, nga xam ne bu njëkk ak mag ña maanaam ak nit ñi ni ñuy dundee léegi am na différence, nga xam ne nit ki léegi daanaka mënta toog Benn semaine wala weer te demut ci médecin yuy demee noonu ñu xoolal ko wàllu yaram mam. Kooku tamit noonu la war a mën a defee ci mbirum baatin, nga xam ne bi li nga xam ne mooy nekk ci yaramam ci ay def-def ak lu koy gàllankoor, noonu la war a demee xoolee ay mbiram. Te bu ko xooloo mu fekkente ne dafa nekk ci koo xamante ni comme li nga wax nii, maanaam koo xam ne dafa am jafe-jafe pour wàllum liggéey yu demee noonu, bu ñëwee ñu xool ko dinañ xam lan moo ko dal, te buñ ko xamee bu soobee Yàlla dinañ ko jox tegtal yoo xamante ni bu ko jëfandikoo maanaam moom diir bu gàtt dina am liggéey.
Tey cat ku mu jàpp, yan mandarga mooy nekk ci moom mu xam ne cat ko jàpp?
Waaw, cat nag ñaare bu fekkee jàpp na doomu aadama mën na koy defal tànkam diis, te ñaare it mën na koy defal maanaam daanaka mbir mu ne dina ko gis nii bëgg ci dugg, waaye da koy mën a defal lu mel ne ak wayadi ak wayadi. Waaye cat moom Yàlla na si Yàlla musal, maanaam nit ki mu dal daal lu baree bari mën na ko def ci gàllankoor yi moom, xëy na émission bi mooy xaw a kii nii rek, waaye daanaka dëgg-dëgg nit ki ñuy woo bu ñëwee ba agsi maanaam di mën nañ koo gën a yaatal lépp lépp daal.
Ku cat jàpp ak ku saytaane jàpp, ñoom ñaar seen différence fu mu doon?
Waaw, saytaane nag bu fekkente ne nit ki nga xam ne da koo jàpp ñaare, kooku daanaka kum nar a faagaagal la, daanaka kum nar a génn ci àdduna lay doon. Ndax seytaane moom bu jàppee bu ci xawlee nit ki ba kii kooku da koo nar a éliminer. Waaye bu fekkee ne cat la nag mën naa taxawee nit ki nga xam ne mooy ŋawte ŋawte la xool, mën naa nekk ci bët, mën naa nekk ci làmmiñ, waaye loolu lépp dina tax maanaam nit ki nga xam ne seytaane da koo jàpp mën na koo tëral, maanaam def ko feebar daal nga xam ne du tëdd. Am na si ñoo xam ne mën nañ jëkk di leen def si seen biir ñuy dem hôpital, nga xam ne dañuy sax am na si ñoo xam ne sax dañuy jëfalante ñun, surtout ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy toll ci wàllum maanaam xaw a yoru wéradi jigéen, maanaam xaw a ëmb daal ci ni ma ko mën a waxee. Ñaare ñooñu maanaam li ma leen dénk lu bari na ni buñ tollee ci diggante boobu na ni fagaru bu baax, ndax diggante boobu maanaam liñ naan saytaane mën na leen di jege lu baree baree bari. Waaw, tey am na si ñoo xam ne sax ak cas yoo xam ne ñun dañ ko ci am nit comme heure yi ginnaaw timis googu ñuy doxantu ñaare maanaam ñuy dox, mas nañ ci am nit koo xam ne mas naa ñëw di doxantu ñuy dem far lu mel noonu dugg ko, ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee xool ko ba gi ko nar koo opéré, bi ñu woowee ci sensé fekk ne dafa am mbokkam moo xam ne dina daan yëngu ci kii bi, ma woowee ci sensé wax ma ko, maanaam ma ni ko kooku de buñ ko opéré, ndax buñ ko opéré maanaam loolu ko dal du feebar buñ mën a gis, ndax ñoom nee nañ dañ ne maanaam dañ koo xool gis ko ne day fatt rek, te ki nga xam ne maanaam dañ koy xool di ko fatt xamul benn jàngoro buñ gisee, ndax jël nañ seen appareil yëpp xool ko xool mënuñoo gis jàngoro ci biiram. Léegi ñu ne dañ koy opéré, ma ne ko buñ ko opéré, ndax man boobu fekk na ma xool ko ba xam li ko dal. Léegi ci noonu ci laa defaree comme wàllum garabu saytaane gi ma la doon wax, ci laa ko defaree maanaam yónnee leen ko. Te garabu saytaane gi tamit maanaam doonut loo xamante ni maanaam boo koy defaree nit ki day dem lu yàgg ko def yëf. Nit bu ko saytaane jàppoon ba indi ko teg ko nii, bu ñëwee kaasam ndox ba ma ko jëlee def ci li ma ciy def lu ko weesu ma saafara ko.
Ci saase lay daal di jóg, amul ay dem demal ñëw. Ci saase lay daal di jóg bu ko seytaan jàpp.
Waaw, ci saase lay jóg boo ko saytaane di jàppee. Maanaam bu naanee ndox, bu naanee li ma ko defara ba noppi, maanaam boobaa da koy dina ko def, dina ko tekki nag. Bu fekkente ne maanaam comme saytaane daal lu loo xamante ni lu mu def la ci wàllum biiram ak yu demee noonu, mën na koo génne comme ay lumbi dareet nii mu wàcc ko, wala man mu lancé ko daal, waaye lépp dina génn ci biir bi ba mu nekkaat ci jàmm moom. Bu ko defee moom ak nu mu mën di demee moom maanaam li ko dal dina ko génn ba mu teg ci nii bëtam.
Tey sëñ Mor, ku ne xam ne Sénégal dafa am problème bu rëy rëy bu fi am, mooy soxna yi li ñuy xel di gis borom kër, mu doon problème nag, problème bu rëy rëy rëy. Tey soxna si nga xam ne ñëw na si yow sàkk loolu ci maam borom kër, est-ce que am na ay pexe yoo xam ne mën na utiliser ba Yàlla dogal mu am borom kër?
Waaw, ki nga xam ne dafa ñëw ngir ko bëgg am borom kër, naa ni que nit yu bari jigéen ñi li leen di tëj ak li leen dëj ba daani ko du man di am borom kër, mën nay doon ay àndandoo, ndax na ma Yàlla jégal léegi jigéen ñi maanaam seen colka yi moo xaw a tax maanaam lu bari mën na leen di yàqal, daanaka rab mën na leen dugg wala xeeti saytaan wala ay li naan jinne li ànd ak ñoom yu demee noonu. Te loolu li koy waral dëgg-dëgg mooy comme daanaka col yi colka yi ni col moom moo xaw a Moo xaw a sàgganoo dëgg-dëgg daal. Daanaka nag ci la leen di yooyu di duggee. Waaye bu fekkente ne comme ci man di doon, maanaam bu ñëwee ci boppam, maanaam bala ñu koo xoolal lan, bala ñu koo ñaanal ci loolu, dañ koy xool mbiru boppam ba xam moom lan moo ko tee am borom kër. Ndax it nit ñi ñëpp ñoo yam. Doomi aadama mëntu am loo xamante ni dina ko gënee doomi aadama am lu dut maanaam mu sax ci njub ak di jaamu Yàlla, yooyu rek lañ mën a gënantee. Waaye bu dul loolu moom, doomi aadama yi ñëpp ñoo yam. Nit ki nag bu fekkente ne yu mel noonu da koo tëj wala yu demee noonu, maanaam bu ñëwee dañ koy xool. Buñ ko xoolee ba noppi, maanaam xam wan yoon lañ ci mën a jaar pour ñaanal ko ci. Te buñ ko si ñaanee, incha Allah, suñu borom dina ko saafara.
Maanaam sunu temps bi jeex na, xanaa dañ koy tëjee wàllu néew kàttan, mu tas kër yi yu bare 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 bare. Tey ci tënk, ndax mën nga ñu wax lan mooy néew kàttan?
Waaw, kàttan nag ki muy dal, maanaam bariwaa na ñoo xam ne dañuy ñaar lay doon. Bariwaa na ñoo xam ne dañuy néew kàttan, am na ñoo xam ne dañuy, maanaam dañuy ñàkk kàttan, am na ñoo xam ne dañuy néew kàttan. Xam nga néew kàttan ak ñàkk kàttan bokkut. Ki nga xam ne dafa ñàkk kàttan, maanaam ki nga xam ne dafa amut kàttan bokk, ak ki nga xam ne dafa néew kàttan bokkut. Am na ñoo xam ne dañuy, maanaam mën nañoo yàgga jaxasoo ku bari ba suñ borom def ñu tële ci, jële ci ak tële. Loolu feebar bu ñuy faj la. Waaye it ñu ngi koy fajee ci wàllum xeeti sunguf, xeet yooyu ci lañ koy fajee. Waaye buñ ko ci dee faj, nit ki nga xam ne dafa feebar, mu ñàkk kàttan, ki nga xam ne amu ko, kooku buñ ko doon faj ci wàllum sunguf tey bu ñëwoon, maanaam ay traitement lay doon rek yuñ koy jox, maanaam diir su gàtt mu gis ko, gis résultat bi ba su maanaam jàngoro ji ko dal lépp, bu soobee Yàlla dina ci teg bët, maanaam dina mën a delluwaat ci lim nekkoon. Bu fekkente nag ki nga xam ne dafa néew kàttan, kooku buñ dikkoon di ko faj, nga xam ne maanaam dafa néew kàttan, ñu ñëw di ko faj, kooku noonu fi mu toll nii buñ ko doon jox, buñ tàmbali woon traitement bi, maanaam lim mënoon a ko néew néew sax, moom loolu da koy ñàkkaat. Ndax boobu maanaam xeeti kii yeeg yu demee noonu lay raxas ci wàllum daret lay doon. Wàllu raxas wàllum daret, te loolu bu demoon ba ci raxas, maanaam dina tax maanaam booleem lu mu amoon ci kàttan ci néew sax, maanaam da koy ñàkk. Waaye diggante boobu nag mën nay jàpp ne sax moom ki koy faj dafa mënta faj wala yu demee noonu. Waaye bu demee ba traitement bi jeex, moom dina xam ne carrément lii ñu ko doon defal du caaxaan.
Waaye est-ce que du maanaam traitement bi dem ba mu am kàttan ab diir, après mu bàyyiwaat, est-ce que loolu du faral di am?
Déedéet, bokkut ak li nga xam ne maanaam dañ koy, maanaam ñun dolliwuñ comme ni nga xam ne dañuy joxe sunguf di la may kàttan ni. Maanaam kooku faj lay doon, ndax néew kàttan ñaare ni muy dal dëgg-dëgg jàngoro ji nekk ci biir la. Ñaare mën naa doon ay xeeti deret, ndax nit ñi daanaka ni nga xam ne lislaam da leen ko digle ñu koy jaxasoo seeni soxna, dañ koy ëppal. Te lu ëpp, wolof ni mu koy waxee, lu ëpp tuuru, ñaare mooy waral jàngoro yooyu di leen dal. Waaye tey bu doonte ne ni nga xam ne lislaam digalee si soxna nga mën see jaamu Yàlla kese nga yem ci, xëy na jàngoro yooyu mën laa la dal. Waaye tey bu fekkonte ne dañ laa mayoon ci guddi gi nga mën a jaxasoo benn yoon wala ñaar, nga mën a jël sa dund gi yëpp, wala si semaine bi ñu may la si nga mën a jaxasoo ñaari yoon wala ñett, nga ñëw semaine bi yëpp nga nekk, wala waxuma la weer wi yëpp nga nekk ci, boobaa maanaam conséquences yi ñu la si doon dawloo mën na la cee dal. Ndax tamit lislaam boo gis mu tere ko rek, xamal ne maanaam luy jariñ la. Boo gisee mu tere la mbir it, boo ko bàyyiwul, balaa yàgg di nga gis maanaam loraange ja.
Kon néew kàttan daal da nga koy faj ba mu wér.
Waaw, dañ koy faj ki mu dal ba mu wér. Dañ koy faj ba mu wér.
Donte lu yàggoon ci moom de.
Maanaam waaw, dañ koy faj ba mu wér. Ki nga xam ne maanaam du ko kii, waaye bu fekkente ne nag du ko, maanaam bu ñëwee bala ñu koo faj, kooko ci boppam dañ koy xool. Ndax tamit comme ni nga xamee ni nit ki day am lu ko dal, mu dem ca médecin yi ñu koy xool. Ñun ñi leen amee ni suñuy maanaam suñu xam-xam bi ñu am, mën nañ cee xool maanaam doomi aadama ji li nga xam ne dal na ko, nan lañ ko koy saafaraale. Ndax tamit léeg-léeg mas naa toog benn médecin boo xam ne dañoo taw, mu leeral ma ne ma yéen, maanaam li ma jaaxal mooy dañuy am yenn jàngoro yoo xam ne ñun dañ koy siir suñuy machine ba kii duñ ko gis. Mu ne ko yéen seen machine bu ngeen ko xoolee, mun ñëw comme jàngoro yi bu nekkee ci biir nit ki, ci machine yi leen koy dégg muy riir ak yu demee noonu di manifesté wu. Yu demee noonu ci la koy xamee. Wala bu fekkente ne loo xamante ni dañ koy xool ngir opérer yu demee noonu, maanaam dañ koy gis ci machine, mën nañ koo teg ci benn machine boo xam ne biir gi li ci nekk lépp dañ koy gis. Ma ne ko noonu ngeen koy xoolee nag, maanaam wàllum xeeti saytaane yu demee noonu, maanaam dañuy ñëw gis nit, maanaam duñ gis ci moom jàngoro, ñu ñëw ci yéen, yéen ngeen mën a gis jàngoro ji. Ma ne ko ñun nag boo xoolee Maanaam yéen seenu paj xëy na di ngeen paj, waaye ñun paj mi mën nañ koo tuddee maanaam zaahir ak baatin, ndax suñu paj ñun lu nëbb lay doon. Buñ dee faj doomi aadama ji, mën nañ koy gisal jàngoro yoo xamante ni tey bu ñëwoon ci yéen mën ngeen koo bañ a gis. Daanaka lu ngeen tële ñun daanaka foofu lañ gën a mën a.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Loolu ñu ci waxtaan, xanaa temps bi ñu lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo nag maanaam di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant tamit mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi jëflante ak moom ci diwaanu fii ñu nekk di Mbuur, ndax it maanaam ñi ngi maanaam fii leen di yëngatoo ci Mbuur. Tayit maanaam am na bis yoo xam ne ñu ngi ko Ndakaaru, maanaam Sicap Foire, foofu leen di yëngatoo. Waaye bu dee fii ci Mbuur la ñuy croisement Kaolack bi. Waaw, daanaka ñi fi jëflanteel daal, wax dëgg Yàlla, ñu ami taalibe leen tamit, ñu bëgg leen la. Xëy na nag jëflante gi ñuy jëflante ñoom te teg ko ci yoon, xëy na moo tax maanaam ba tax ñu man ñoo fonkoon, ndax nit ñi daal dañoo yëmut. Te ñun it maanaam képp koo xam ne di leen jëflante yow, dëgg Yàlla, li ñuy jàngal rek moom la ñuy mën a jëflante yow, maanaam ci yar ak teggin ci la ñuy jëflante yow. Mu xam ne maanaam lépp loo xamante ni nit ñëw na ko ak tolluwaay bu mën a tolloo, mën nañ cee jëflante ba la muy la ko dal maanaam ñu mën ko saafara.